Jot na fi jaar ba noppi ni ki démb ci conseil des ministres bi ñu doon amal. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi leen nag daal dina ñaaxaat ñi nga xam te ne ñoom ñoo di ay ndawam, doore ko ci limaanu jawrin yi. Ginnaaw bi mu ko félicité ba noppi, ñaax leen ne léegi nag li des dëgg-dëgg mooy takku ba dëgër, jublu ci li nga xam te ne moom moo di ci soxla askan wi. Loolee lépp dinañ si ñëwaat. Kii di Zahra Iyane Thiam moom nee na félicité bi nga xam te ne kii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko félicité son premier ministre Ousmane Sonko, daanaka àndu si, parce que bu demee ba koy félicité, dafa war a félicité toutes les listes yi nga xam te ne bokkoon nañ ci li nga xam te ne moo di ci jongante yooyee. Loolee itam dinañ ko daal di càmbar. Thierno Bocoum moom muy le daal dina def ay révélation daanaka ci coalition Sàmm Sa Kàddu bi mu bokkoon ba noppi, ne nag dafa am ay inquiétude par rapport ak doole ji nga xamante ne wala bokk majorité bi nga xamante ne jox nañ ko ñii di waa Pastef. Loolee lépp dinañ ko jàngataat ba mu gën a leer ci seeni bopp. Waa DGID ñoom daal dinañu débloqué compte entreprise de presse yi nga xamante ne daal di nañ ko bloqué woon ci ay jamono boobu ba tey, ndax lu jëm ci mbirum fisc bi nga xamante ne nee nañu dañ ko fayul woon. Loolee directeur bi kon moo ko daal di xamle. Lile dina leen ko càmbaral incha Allah ci biir jotaay bile Vito. Kon dañ koy daal di doore rek ak mbirum li nga xamante ne moom moo di sortie wala déclaration ki nga xamante moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom mi leen nag daal dina féliciter Ousmane Sonko ba noppi, waaye lam leen ci tegal mooy jamono ji liggéey moo des, kon faw ñu takku taxaw ci soxla askan wi nga xam te ne ñoom ñoo ñu fi teg. Mel ne kon xam na dëgg-dëgg enjeu bi nga xam te ne moom moo leen xaar, parce que le temps passe te li leen di xaar bëri na, te askan wi, comme ni ñu koy waxee, dañoo soxla jamono ji ñu taxaw ci li nga xam te moo di ci seeni bëgg-bëgg.
Ki mu am ci wetam de, ku ko amoon, waxuma félicité sax, waaye bu ñëwee di nga ko sar xolleel. Ku am ki mu am ci wetam, ku am parti politique bu am ku la mën a defal li Ousmane Sonko defal Bassirou Diomaye Faye, waxuma la félicité bu ñëpp seede, waaye di nga ko sar xolleel ba réew mi yëpp gis ne am nga mbër. Xam nga ñoom bi ñu ñëwee dañu ne li président Macky Sall doon wax au début. Bi mu commencé, lan la wax? Gouvernance sobre et vertueuse. Ñu ne gongo, parce que loolu moom lu baax la. Yemul ci loolu, mu teg ci leneen ne le parti La patrie avant le parti.
avant la patrie.
Mooy ñun réew mi la ñuy jiital balaa sunu parti. Ñoom Ousmane Sonko ñëw peut-être dem vers ça. Li ñu wax mooy bu ñu la falee président de la République, benn ndomba tànk boo amoon ci parti bi da nga koy tekki ba pare jublu ci mbiru réew mi. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne kat dañuy bañ parti pris am, parce que nit nit rek la mën a doon. Bu dee mu ngi doon président ba pare garder poste bi nga xamante ne moom la amoon, kon peut-être mën na ko pousse mu dem vraiment topp politique bi ba du tax liggéey bi. Dem ba peut-être yooyu sax dina tax mu naan sama conc bi maa ci teg quelques rapports, parce que am na ñi nga xamante ne rapport épinglé na leen, waaye sama conc baa ngi ci rapport. Loolu lan moo koy indi? Fës ci parti wala jiital parti. Waaye li koy indi tamit mooy jiital politique ba nga xamante ne au lieu nga concentré wu liggéey, au lieu nga concentré wu nekk ci li nga xamante ne moom nga war a nekk pour réew mi ñoŋ, réew mi jëm kanam, réew mi suqaliku, yow da ngay tal deuxième mandat wala second mandat, nu ñu ko mënti tuddee, ba tax ci politique rek ngay ne durant 5 ans. Parce que acte boo war a poser, mu doon acte boo xamante ne acte bu amal njëriñ réew mi la, parfois dina am ñu mu naqari, parfois dina am ñu mu dut arrangé, parfois dina am ñu mu neexul. Léegi yow bu dee da ngay sóoraale deuxième mandat wala beneen falu bii di ñëw, lépp loo yëkkati rek, boo xoolee ne lii kat frustré yu muy jur peut-être dina bëri, day tax nga tegaat ko, parce que da ngay ragal ne peut-être du la jural deuxième mandat. Lii yëpp ma lim nag laataa may tàmbali, li ci mën a conforter Bassirou Diomaye Faye ba mu mën a nekk à l'aise, teg mbirum politique fële, génne parti pris teg ko fële, Génnee yëpp yi nga xamante ne dina ko tere vraiment concentré wu ci liggéeyu réew mi. Génnee ay waxi ma deuxième mandat ci xelam, ay waxi troisième mandat, ay waxi politique. Li ko ko yombal dafa am mbër mu tudd Ousmane Sonko. Mbër moo xam ne danaa la toogal nële, ma dem duma leen ñëw fekk si la. Bu may xeex ak ñoom sax bu ma jàppale, te bu may xeex ak ñoom, yaa ngi may dégg. Bu ñu ma tooñee sax ma dal sa kaw. Parce que boobu doonuma premier ministre, doonuma dara, candidat laay doon ni ñoom. Te bu may xeex ak ñoom, jumtukaay yi nga ma jox yëpp dama la koy delloo. Delloo naa la say woto, delloo naa la say garde du corps, delloo naa la sa essence, delloo naa la sa yëpp yi nga xamante ne jumtukaay yoo ma jox la en tant que premier ministre. Parce que tem-tem sax boo ma ko joxee ñu jam la yow, te bu ñu la jamee doo mën a naani. Parce que dina am ñu taxaw ne kat premier ministre ba dañ koo beral loxo ba muy dem kat dañu ko jox essence su réew mi, dañu ko jox essence su nangam. Mu ne ko non non, président, tegal loolu yëpp fële. Ñama àndaloon nañu doon def pour campagne, yow ba nga nekkee sama ginnaaw nekk secrétaire généralu parti bi, nañu doon def pour campagne mooy lan? Bu campagne jotee ñu ne fundraising, nañu dajale li ñu am, nañu dajale suñuy gafaka, na ku nekk indi 15 dërëmam, ñu dajale ko dem campagne. Mu ne ko noonu laay campagne waatee. Te laataa loolu sax président, yow yaa ngi Bakel, waaye xam nga nu may def, njaboot ji laay woote daga dajale leen Dakar Arena. Yow nga nekk Bakel di def li ngay def ne ci mbënd bi, man ma nekk Dakar Arena arange foule bi. Te président xoolal sax bu ci yëy yàbbi yow. Yow bu ci wax, bu ci feeñ, bu élection bu jotee sax xoolal nu la neex taxawee neutre. Bassirou nag neutre nag ba jusqu'à l'os, neutre ba feeñ télé génn ne nañu dem ci élection yi, te biñ ciy dem nañ ci dem ak jàmm ak salaam et que le meilleur gagne. Te bu ko neexoon ne que Pastef gagne de, parce que par Pastef la bokk te militant la ba tey. Li ko ko yombal nag moo di kii di Ousmane Sonko. Ousmane génn dugg ci réew mi, wër réew mi 21 jours, yéen a àndoon 21 jours, mu dëbb réew mi ba mu mokk. Stade oo stade Ousmane woote fa, këroo kër Ousmane dugg fa, discours oo discours Ousmane wax ko, ñibbisi gañe ko, indil ko ndam, ndam loo xam ne mosul ab. Dinaa ci ñëw nag ñoom naka la ñu war a feetee seen ndam li ci kanamu bu ñuy wax ci Zahra Iyane Thiam.
Incha allah.
Waaye Ousmane, stade oo stade Ousmane dugg, këroo kër Ousmane dugg, discours oo discours Ousmane dugg, waaye wax ju rëy yoo wax ju rëy Ousmane wax ko, gaa ñi dellu ginnaaw, mu def fi lu fi mësta am. Nga toog nag jàkkaarloog Bassirou Diomaye. Bassirou du Diomaye du ne la jërëjëf, delloo la njukkal, merci. Ah Bassirou, Bassirou nag mbër gu ku am lu mel ni Ousmane mën koo gërëm, ku am ku mel ni Ousmane mën koo teg ca kanamu ministre yi ñu toog, mu ne ko merci. Xam nga sax merci bi ci lan lay doon? Ci li nga xamante ne wàcceel nga ko askan wi, ndax mënoon ngaa ñëw li nga xamante ne moom la askan wi tàmmoon durant 60 ans nga perpétuer loolu, jël les moyens de l'État teg ko ci biir. Waaye ni nga def ba respecté yow sa kàddu, les moyens de l'État nga tegee ko nële, jël sa yow ak sa gàngoor, yow ak sa njaboot, ngeen rayante ko ba indi ndam loo xam ne mësta am ci Sénégal. Loolu rek jar na jaajëf. Waaye li nga xamante ne tamit jël nañu ko muy parti Pastef, teg ko ba mu toll fi, lépp ne gongo, wër Sénégal. Man damay ñëw ci wër Sénégal, wër stade, dugg fu ne, dóor ku ne, jàmmaarloo ku ne, dajale leen ba ñu mat 39 xaw ma 40, duma leen ba ñuy nekk ci groupe WhatsApp yi, ñii manqué, ñii dof, ñii feebar, ñii perturbé, ñii xamatu ci li ñu toog. Ku am mbër mu mel noonu, Mohamed, war ko ne jaajëf ci kanamu réew mi. La mu ko wax sax conseil des ministres dafa tuuti, waroon na bind postam ca page Twitter am gërëm Ousmane. Jarut nag ma naan waroon na koo def, mais c'est juste pour aller vraiment à extra, c'est juste pour extrapoler. Waaye du peut-être kaddu yoo xamante ne wala loo xamante ne conseil bu ma koy jox, c'est pas de ça du tout. Mais c'est juste pour vraiment wax ne bu ko gërëmee war na koo gërëm.
Ba noppi mu woo leen ci attente peuple bi.
Loolu nag mooy seen opposition, seen opposition ñoom. Pastef benn opposition la ñu am ci àdduna.
Benn mbër la ñu war a jàmmaarlool ci àdduna, mooy li nga xamante ne digg nañ ko ak askan wi.
Soxlay askan.
Ndax dinañ ko respecté wala duñu ko respecté. Xoolal, loolu rek mooy seen opposition bi gën a mag. Ndax li ñu diggee ak askan wi dinañu ko def wala duñu ko def. Loolu rek mooy seen opposition, du leneen. Parce que ñëpp a ngi banque seen yoxo toog di xaar. Ñii ngi jënd seeni soccu nag yu cher, di socc seeni bëñ commencé ree. Am na sax ñoo xamante ne delluñu ginnaaw, ndax Thierno Bocoum dégg nañ ko démb mu naan Allah accu. Kon bu dee ñoom li nga xamante ne askan wi jox nañu leen lépp, waaye ñoom it jox nañu lépp askan wi. Ousmane laay wax, du ma ne ñoom sax, jox na lépp askan wi, askan wi it delloo na ko lépp. Léegi lan moo des? Askan wi taxaw ci ginnaawam. Te ñu faire face nag à li nga xamante ne moom mooy soxlaay askan wi. Faire face à li nga xamante ne moom moo nekkoon seeni dige. Li nga xamante ne ba ñu ne bu ñu faloo nangam ak nangam ak nangam ak nangam dinañu ko def. Mais nag dafa am ci temps bi ñu ko tënk. Dañoo génnee seen référentiel ne 5 ans yi dinañ ci def nangam, 10 ans yi dinañ ci def nangam, 25 ans yi dinañ ci def nangam, 50 ans yi dinañ ci def nangam. Référentiel Sénégal 2050. Loolu nag nañu fexe vraiment ba nit ñi aaki moo loolu, xam 5 ans yi lan lañ ci diggee, xam 25 ans, 10 ans yi lan lañ ci diggee, xam 25 ans yi lan lañ ci diggee. Bu ko defee nag nit ñi mën nañu leen a natt par rapport ak seeni dige. Waaye defe naa ne li Bassirou Diomaye Faye wax démb rek mooy yoon bi ñu war a tegu, jublu fu mu toll nii, te ñu ngi ci woon sax. Waaye parce que li Ousmane wax, li ñu def en 6 mois wala li ñu def en 7 mois, loolu jublu nañ ci soxlaay askan wi. Waaye li ci des mooy vraiment li nga xamante ne digge nañ ko, te loolu rek nekk seen opposition. Te Ousmane nag wax na leen ne bu ñu bëggee jëm kanam, Pastef moo war a nekk opposition wu Pastef.
Effectivement.
Pastef, waa Pastef ñoo war a nekk les sentinelles de ce projet. Waa Pastef ci seen bopp ñoo war di jàkkaarloo di waxante dëgg. Waa Pastef ci seen bopp ñoo war a toog xam ne yëf yi du dañu may nommer wala damay toog xaar poste pour ma mën cee jàpp. Wala toog damay toog xaar, parce que tu entends souvent des gens dire que ne dama toog di xaar ñu woo ma, wala dama toog di xaar ndax nangam. Non, non, ce n'est pas le temps pour ça. Fu mu toll nii, que tout le monde met la main à la pâte. Ku nekk fa nga yaakaar ne boo fa jógee, boo fa yëngatoo, boo fa taxawee, boo fa defee nangam, réew mi ñoŋ, wala mën nga jàppale ñii ci seen projet, nga mën koo def. Waaye du toog peut-être di xaar ay poste, wala di toog nangam di xaar ay nomination ak yooyu. Wala di xaar mel ni dañu la war a par force couronner, wala dañu la war a dara ba tax ngay taxaw di xaar. Dañ la war a responsabilité ba tax ngay taxaw di xaar. Non, non, c'est pas ça le truc. Le truc mooy vraiment pastefien ak Pastef di waxante dëgg. Bu ñu gisee loo xamante ne ñuul na ci soow mi, ñu seppi ko sànni. Te vraiment taxaw nag ginnaaw Ousmane Sonko, fu mu leen woo ñu wuyu.
Merci beaucoup Vito. Kon mu di jàngat bu njëkk par rapport ak li nga xamante ne moom moo di kàddu yooyu.